Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
Bismillah, alhamdulillah, salaatu wasalaam ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Mbokk yi internet yi, ñu ngi di nuyu bu baax, leen ziar, leen dalal ci seen émission li ci kër gi. Ñu fas yéene waxtaanee yaru ndaw ñi, di ci dalal suñu Seyda Aminata Fall, macha Allah. Seyda, bismillah, nga nuyoo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko saaku ci yéen, waaye di nuyu suñu Seyda, di nuyu tonto Sëriñ, di nuyu waa téléspectateur yëpp.
Macha Allah, Seyda, ñu la doon laaj rek, macha Allah, yaru ndaw ñi te temps yi nga xamante ne nii dafa changé lool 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 lool. Jikko yi yàqu na, dem na ba yegg ndeysaan ndaw ñi di sëyante seen biir. Ñu ngi koy dégg lu bëree bëree bëri ci société bi. Ñu bëggoon a xam, incha Allah rek, loolu noonu lan moo ko waral.
Macha Allah, Seyda, nga laajte question bu am solo, waaye dañ koy delloowaat rek ci li nga xam ne mooy tarbiya, mooy yar. Dañu seetlu ne yar bi dafa wàññeeku lool. Xawma nag ndax ñi doon yar ñoo retraité wala ñi doon yar ñoo jël congé, ndax ginnaaw bi la Yàlla mayee njaboot, daf la sant nga yar leen. Ban yar? Mooy tarbiya islamiya. Yar bi ci njëkk nag mooy nga jàngal xale bi digganteem ak boroomam, jàngal ko lan ay valeur am, jàngal ko diineem, ndax doom bi nga xam ne moom la la Yàlla booleel, bi muy ñëw dafa mel ni benn ndab bu set rek. Man noonu laa koy misaalee. Mooy ndab bu ñu raxas rek daal di lay jox lépp lu nekk ci biir rek, yow yaa ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: kullu mawludun yuladu alal fitra. Nee na képp koo xam ne rek da ngay ñëw ci àdduna, da nga juddu ci tawxiid. Lan ñan ñoo lay changé? Say waajur ñoo lay def nga nekk nasaraan wala nga nekk masix wala nga nekk muslim. Waaye nit ki buy juddu day juddu doon juddu ci tawxiid. Des fois nag nga gis parents yoo xam ne dama koy wax tamit lu baree bari, dañu toll ci ñu yar leen. Kon xam nga ne kooku mënul yar. Waajur bu jigéen bi nga xam ne dafa toll ci ñu yar ko, kooku bu amee njaboot du ko yar, ndax nit moom li nga am rek loolu ngay joxe. Kon yar bi tamit doon na loo xam ne bokk na ci lu ñu waroon a gën a lu ñu war a gën a taxawaat ci njaboot gi, ndax xale bi nga xam ne dafa judd, jàngaloo ko diineem, yaroo ko, xamul ay valeur am, dafa mel ni benn saako boo xam ne rek danga ko bàyyee ci mbedd mi rek, ngelaw lu ñëw rek yóbbu ko, ngelaw lu ñëwee yóbbu ko côté nii, ngelaw ñëw yóbbu ko côté nii. Mais su fekkee da nga ko yóbbu ca daara ji, mu xam diineem, nga jàngal ko digganteem ak boromam, jàngal ko ay valeur am, dara mu ak lu jamono yàqu-yàqu, moom ku baax rek lay doon. Li arab bi di wax ne, nee na: mahma kaana fa sharifu sharifa. Ak jamono lu mu yàqu, moom ku baax rek ku baax lay doon. Léegi nag da ngay gis sa doom, nga gis ko ci anam te xanaa xamoon doom nu mu mel rek, yaayam xam na ko wala papaam, da cee mën a teg tànkam. Léegi ngay bay bayal sa doom, nga gis ko muy ànd ak ñoo xam ne duñu ay àndandoom, nga gis ko mu yor yenn comportement yoo xam ne waru koo yor, nga war koo wëññi, war koo yar, jubbanti ko, nga koy seetaan di ko seetaan. Xanaa xamoon ne yemul ci rek ci góor ñi nga xam ne jamono ji mooy actualité, muy nga gis fii jamono ji ay góor ñoo xam ne dañuy sëylante seen biir. Mais dangay gis jigéen joo xam ne xale bu jigéen la, ñëw andi 100 000 francs, yaayam teg ci bët, yaayam bàyyi ko di ko seetaan. Moom fan la jëlee? Xëyul gontuwul, wala mu yor téléphone boo xam ne iPhone mu ngi jar 200 000 wala 150 000, fan la ko jëlee? Yow nga koy seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan ba mu dem ba ëpp la loxo, nga doog a commencé di yuuxu. Te fekk na dañoo ne Wolof day wax ne yar ci ba muy tooy lañ koy jubbanti, waaye boo ko bàyyee ba mu woo nga bëgg koo jubbanti, damm mooy gën a yomb mu jub. Kon suñuy doom yi nañ leen yar, Nañ leen jàngal suñu diine, teg leen ci li nga xam ne mooy yoon wu njub, jàngal leen ay valeur, ñu xam seen valeur ba lu ma mënta doon it ñoom ñu xam ki ñu doon. Bu ma jógee foofu tamit damay ñëw ci question bu am solo bi nga laajte léegi, muy góor ñi nga xam ne dañuy sëy lante seen biir. Muy lu bon, muy loo xamante ne boo xoolee yonent bi salaas, borom bi subhaanahu wa taala alak na ci aw xeet. Waa Sadum noonu la leen Yàlla alagee woon. Moo tax xadis bi yonent salaa sallam di wax ne man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi luutin faqtulul faa'ila wal maf'ula bi. Koo leen gis muy liggéey, muy jëf comme waa qawmu Luut lañ daan def, mooy lan? Dañ ay góor ak ay góor dañ daan sëylante seen biir. Muy nag leen rey ka koy def ak kañ koy def. Sénégal nag parfois dañuy toléré lu bari. Du ñëw ñu ne noo xam nga laïcité bi, nit droit de l'homme, ñu oyofal ko. Loolu tamit bokk na ci lay yàq société bi. Mais dem na ci ba conséquences yi gën a rëy mooy lan? Yemul ci góor jigéen kese, mais dafa am benn feebar boo xam ne ñoom ñu ngi koy wàllaate. Te di nga gis li ci gën a danger mooy jigéen dina toog këram di sëy sëyam, Yàlla boole ko góor boo xam ne subhanallah mu ngi dund loolu, mën na dem jot ko ci àll ba balaa soxnaam di yëg mu wàll ko ko, kooku lor na doomu jàmbur. Kon ñu gën a góorgóorlu, waaye tamit gën a sàmm njaboot yi, waaye gën a yar njaboot gi. Aha Seyda.
Seyda, macha Allah, réponse bi am na solo lool, macha Allah. Fi nga daanelee rek fa laay commencé. Nga xamante ne nii ndeysaan ay soxna yu bëree bëree bëri bu moytu ñu ngi seen biir kër yi am ci jàngoro boobu nga xamante ne nii mu ngi lawti dem te sax xamuñu ko. Mooy la journaliste ba waxoon rek ne jaan rëcc na, na ku ne aj ay tànkam, te muy dëgg. Seyda, ñu lay laaj ba xam loolu lan nga si nasiixa suñu ndaw ñi, jaan rëcc na.
Waa, li ma leen nasiha bokk na ci ñu gën a maandu. Maandu moom dafa war bépp nit. Ndax yonent bi salaa salaam dafa bañ njaaloo tasaaroo bam ne yaa ma'shara shabab man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Yonent bi salaa salaam daf ne jigéen shabab moom bu ñu ko waxee shab, imma an yakuna shaban aw shaba aw shab, góor wala jigéen boo xamante ne jot na majeur na pour mu takk soxna wala mu am borom kër, loolu na dem takki soxna wala mu am borom kër. Ndax loolu kat dina la mun a musal ci lan? Ci njaaloo. Dina la mun a musal, dina la mun a muccal tamit ci li nga xamante ne mooy bàkkaaru gaddul bashar, di nga mun a wàcc say bët ci yenn. Ndax góor bi nga xam ne maanaam am na soxna, am ay njaboot, bu xëyee dépasse war na ko, soxna si war na ko, njaboot gi war kon kooku amul jotu taxawaalu bay mën a def naka sa dul su dul noonu ba koy wàll ay njabootam. Mais su fekkee yow da nga bañ a takk soxna, yow jigéen boo dajee rek macha Allah, su bañul yaay bañoo. Léegi tey dem na sax nag ba ci góor sax, day gis góor ñoo xam ne dañoo feebar, mooy ñi nga xam ne dañoo am maradul qalb. Léegi da ngay takk soxna sax bàyyi sa soxna dem di ko wëri feneen. Loolu nag moo gën a danger, ndax tey mën nga ko am nga dem wëri ko feneen, Yàlla dogal nga dajee koo xam ne yor na ko. Danger bi mooy diñ ko ko wàll, ndax jigéen ak jëkkër ak jabar dañoo jege yoo. Léegi moom balaa mu ko xam fekk wàll ko. Kon li may gën a góor, li may gën a dénk nit ñi mooy maandu. Mooy maandu, ndax jamono ji foofu la toll. Bu ñu maanduwul, ndax maandu sax borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko njëkk a digal. Waaye kon bu ñu maandu ba réew mi toll fii, war nañu gën a yokk maandu bi. Waaw, gën a tamit jàng suñu diine, xam fi nga xam ne mooy foofu la ñu islam yemloo ne nañ yem fii, waruñoo bët frontière fi ñu islam yemloo nañ fa yem. Loolu bu ñu ko defee gis naa ne dinañ am solution, dina jàmm dina dellusiwaat incha Allah.
Macha Allah Seyda, solution yi am na solo. Ñu ngi lay déglu bu baax, mel na ni solution bi loolu kese la. Ragal Yàlla ba pare yem fi ñu buur bi yemloo. Ndax jàpp naa ne buñ taxawoon foofu ni kon lii ñuy laam-laamee di ko tudd nii si dëkk bi, yaakaar naa ne duñ fa yegg. Ndax bu Yàlla ne bul laal, bul jege, bul jege, yow nga dem laal bu dugg ca ba def, kon jàpp naa ne conséquences yi lii rek lay doon. Kon yow indil nga ñu solution yi mooy ñu yem, ku ci nekk nga yem fi la sa diine yemloo. Boo demee ba mën en tant que ndaw nga daal di takk ndeysaan te yem ca. Boo mënul tamit nga saxoo ko rek comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee. Macha Allah. Seyda, lan moo doonoon sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu gu mujj de ndénkaane la rek, ndénkaane ci gën actualité bi.
Comme lii mooy li xew moom, ñëpp moom la ñuy waxtaanee, ñu gën a yaraat suñu doom yi, gën a jàngal leen seen diine, ñu xam seen borom, ñu gën leen a sàmm tamit, di xool seen taxawaay fu ñuy dugg ak li ñuy génn tam, di leen bàyyi xel, ndax xale moom dafa laaj yar. Kon nañ gën a yaraat xale yi, jéem leen a xoolaat. Des fois boo gisee sa doom mu am benn changement, jéem a la xool lan moo waral loolu. Su fekkee dafa jàddu yoon, nga jéem koo tegaat ci yoon. Aha, ñu gën a góorgóorlu daal ci yar bi, gën a sàmm xale yi. Loolu mooy sama kàddu bu mujj di wax ne wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatuhu. Mel ni suñu mbokki internet yi ñoo ko déggandoo. Donc lépp dafay delluwaat rek ci éducation de base bi. Kon na ci parents yi bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax, jël suñu doom yi, yar leen yaru diine, ndax jàpp naa ne bu dee yaru diine moo jiitu si ndaw ñi, jàpp naa ne yu bëree bëree bëri kenn du leen ci dégg, yu bëree bëree bëri kenn du leen ci gis. Dinañ tànn seen ay àndandoo, xool bu baax fa ñuy teg seen tànk aussi. Macha Allah, di jaajëfal ñëpp, leen wax di leen dig daje si beneen émission, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.